Allah nga ñëw tey sa bisum rak.
Waaw, comme d'habitude rek.
Waaw.
Comme niñ ko tàmmee di defal suñu ay mag, yàgg ñu ko defal, noonu lañ ko war a mën a defaree suñu ay rakk rek. Waaw, bu yu mel ni bu xewee, dañ ci war a taxaw taxaw leader rek. Looloo waral ñëw xool, détecter milieu bi, affaire fan la toll ak yooyu ak yooyu. Mais wax dëgg Yàlla, lii moom moo nekk suñu devoir. Ah waaw, ba pare tamit, bon, affaire yi fi ñu ko defee fii dafa nekk lu extraordinaire, parce que fii moom mooy centralu Fass. Te bon, loolu moom wax dëgg Yàlla, ñëwoon teel a ñëw rek, mënoon nañ ànd ak booy bi ñëw indi ko, ëmb ko indi ko, mais tey day jaadu rek en tant que leader ñëw xool affaire fan la toll ak avancement yi ci nekk. Waaw, loolu moo tax quoi.
Waaw, tey muy bëre nga xamante ne mooy Reug Reug, doon champion, sa rak doon champion. Tey jii combat bi fan la leen toll ak yow booy bi la nga ko wax ak lan lay bàyyi xel?
Waaw, ma lamb moom du nekk lu bees bees. Combat nag saa yu ñëwee day bees. Ah waaw, day saa yu ñëwee day bees, mais nag lu ñu mën a xam rek moom, Gris 2, écurie Fass, xam nañ combat bi fan la ko mën a jëmee ak fan la mën a yóbbu carrière am ak fan la mën a yóbbu écurie Fass. Xam nga avenir la, comme ay moroomam, comme ay Serigne Ndiaye, ay Baara Ndiaye, ay booy kii nu mu tudd, booy Lac Rose, booy ama Forza, booy yu bëri yoo xam ne daal ay espoir lañ ak yaakaar bu Fass am ci ñoom. Gris 2 mi ci la bokk, te xam nañ combat bi importance bi mu am ci tey. Bu ko ci Yàlla mayee ndam ba nga xam ne Fass yëpp ñu dugal seen loxo, ñoo gis ak ñoo gisul, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul yëpp, pour pousser ko vers la victoire. Te wax dëgg Yàlla, Fass moom événement bu rëy moom, événement lu mu rëy rëy duñu dépassé, li ñu ci war a def rek la ñuy def, loolu la quoi.
Tey lay wax waa Médina ak Mbaaw bi nga dëkk, bi nga xamante ne fa ngay yeewoo chaque jour, mobilisation fan la toll ak na ngeen ko naree incha Allah bis boobu?
Waaw, ñi ma yàgg di accompagner ci samay événement rek, ñooñu lay woo de loin ou de près. Ah, surtout suñu mbokk saafeen yi, parce que ñun ay doomu séeréer lañ, ay doomu séeréer lañ, mais nag séeréer yi dafa yaatu. Maanaam dañ koy jël ak def ko ci cadre séeréer. Ay doomu séeréer lañ, dëkk ci ki diggante Jas ba xol pour dagg Ndaayaan, Paake, xam nga, Popenguine, Fandène, maanaam séeréer si yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne tamit Gris Bordeaux saa yu amee combat dañuy taxaw, noonu laa leen di woowee ci bés bi bu ñëw soutenir suma rakk Gris 2, mu nekk rakk boo xam ne wax dëgg Yàlla, bu ndam nekkoon loo xam dañ koy yëkk di jox ko ci loxoom, dama ko koy jox. Waaye nag am na fu may yem, mais nag je suis de tout cœur à 100 % ñaanal ko Yàlla may ko ndam. Di woo bépp kilifa diine ak aada bu nekk ci dëkk bi, rawatina nag fi ñu jokkoo, ñu ngi woo ñëpp nag. Waaye nag dafa am fu ñu jokk, muy njabootu Seydi Hadj Malick, muy tariqa Cheikhou Tidiane. Dëkk bi ñëpp benn lañ, waaye ñun dafa am fu ñu bokk, muy ay taaliba Cheikhou Tidiane lañ. Tiwaawan lañu yaakaar, Tiwaawan lañ gëm. Ñu ngi woo nag waa Touba, ñu ngi woo waa ahlu baytu rasul yëpp, ñu ngi woo waa église bi, waa ñëpp, suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi nekk diggante Mbour, Tangis, Kër Moussa Anne, Tentubaab, Njarmeew, Petite Côte bi yëpp, bi nga xam ne suñu waajur wu jigéen fa la sosoo, muy Kër Moussa Anne bi nga xam ne Mor Ngiraan bi nga xam ne moo jur suñu yaay, nekk fa mu xaddam Seydi Hadj Malick. Tund yu nekk foofu yëpp ñu ngi leen di woo pour ñu jàppale seen doom, jàppale seen rak, seen jarbaat, muy Maodo Malick mii nga xam ne moo war a bëre ak Reug Reug samedi, pour Yàlla may ko ndam. Ñu ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, rawatina nag Fass bi nga xam ne fi la mbir mi xewee. Écurie Fass amul kenn ku des ñii, parce que tamit ñun mbër, man gis naa ñoo xam ne tey ni ñuy fonkee Maodo ak ni ñu koy jàppalee, dara yóbbu lu dul nee na yar bi ak teggin gi ne ci moom. Te loolu nag wax dëgg Yàlla dañ ciy sant Yàlla rek. Waaw, mënoon nañ nekk suñu rakk tamit mel melokaan boo xam ne daf ñuy déranger, mais foo déggee rek Yàlla bu ko cat jiitu ci dara. Waaw, laf cat, laf cat, Yàlla na ci continuer, Yàlla bu mu gis boppam ci dara. Waaw, parce que koo dégg ñu naan booy bi dafa yaru, dafa am teggin, te tamit ñun nag ci loolu la ñuy yar, ci loolu la ñu xam. Yàlla mu ci mës a gis boppam, Yàlla may ko ndam lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw.
Waaw, tey jii ñu dem si li nga xamante ne mooy combat Gris 2 ak Reug Reug. Yow ngay entraîné booy yàgg Fass, xam Fass, nekk sonn si booy lool, mais am ngeen combat boo xamante ne combat bu doy waar la, muy bëre ndaanaan di Reug Reug.
Te combat bi, yéen waa Fass, comme ni ma ko waxee chaque jour, fan la leen toll, lan ngeen di mobiliser ak lan ngeen di xamante ne moom ngeen di pare pour le 15, incha Allah?
Waaw, xam nga Fass, Yàlla daf ko nattu, am lu mu ko nattoo. Combat bu ñu jël choc la. Te diiraa ñoom Mbaye Guèye, ñoom Boy Naar Fall ba ci Gris 2 tey jii, combat bu Fass jël choc la. Dañuy ñaan nag combat bu ñu masam génn ci ak jàmm rek, bii na ko raw, ñu génn ci ak jàmm ci kàttanu Yàlla. Mais luñ jël rek choc la ñun. Suñu borom moo ñu ko séddee. Dëgg la.
May ziar di la bëggee.
Mais ñu ngi lay fay.
Maa ngi am jàmm.
Ñu ngi sant bu baax a baax kañ.
Mais fan yëpp déggoon naa yaa ngi woon États-Unis fan yi.
Waaw, demoon naa def voyage bu gàtt rek quoi. Waaw.
Da nga dem ñëwaat ndax Gris 2 ou pas?
Ah.
Da nga dem ñëwaat ndax Gris 2 combat bi wala déet?
Waaw, dama fa amoon benn combat, sama benn boy bu doon am foofu benn combat de boxe anglaise, mu laa demoon soutenir quoi.
Nga dem ñëwaat quoi.
Yaa.
Waaw, tey jii ñu gis Gris 2, sa doomu ndey, sa rak, sa frère, di bëre ak ki xamante mooy Reug Reug di champion. Tey combat bi, yéen waa Fass, lan la leen jaral ak fan la leen toll?
Waaw, sportif moom, surtout mbëru làmb moom, combat boo jëm rek moo lay gënal li nga mës a romb yëpp. Muy Gris 2, muy Maodo, nekk ñaari espoir yu gën a sûr ci làmb. Di ñaanal Gris 2 rek Yàlla may ko ndam, ndax ñoom ñaar ku ci daan rek da ngay dem sa yoon. Yaa.
Dëgg la. Mais tey Gris 2, tey combat bi mujj moog Reug Reug tey, nan ngeen wax? Xam nga booy dem guerre doo wax sa arme, mais tey yéen mobilisation bi, ban mobilisation ak yéen conseil nga koy jox à part lamb ji?
Waaw, di ko assuré rek, di ko gëmloo boppam, mu jox Reug Reug cër, loolu daal la leen mën a wax waaw.
Tey mbokk SeneNews TV, ñu ngi leen di ziar, di leen bigaat bu baax a baax. Ñu ngi taxaw ak mbër, doomu ndey Gris 2, borom mbapat mi simple yëpp mu ngi koy tracé, gars yi xam nañ ko bu baax a baax. Mais di la ziar, di la bëggee, Serigne, foo ne?
Waaw, mais maa ngi fi di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, xam nga, di nuyu suma équipe Fass, particulièrement suma papa Tafa Gueye, sumay coach Père Gueye Camara, Père Ibrahima Mbaye, Père Seck, Père Socé, xam nga, di nuyu gars yëpp, di nuyu sama turandoo Serigne Ndiaye, waa Medina bi nga xam ne nii fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, ak suma dëkk waa Ndiaffate yëpp, di leen sant, di leen gërëm bu baax.
Man nga yem si combat bu am solo diggante Gris 2 ak xam ne mooy Reug Reug. Yow nga koy gis si lu simple yi, xam lu mu mënee ak lu mu mënewul, mais tey sa doom da yaa ngi koy conseillé.
Waaw, mais bu baax, ñu ngi koy conseillé, di ko jox suñu doole, di ko ñaan Yàlla dafa ko ndam lu rëy, te incha Allah rabi noonu la demee, Yàlla na ko may ndam si kàttanu Yàlla.
Ndax mi ngi bëre ki xamante ni mbërëntaan la muy Reug Reug. Tey Reug Reug dama jàpp ni pour moom combat bi dafa yomb si moom, mais est-ce que combat bi combat bu yomb la?
Non, combat bi moom bu ñu xam bu yomb la, day wax ay supporter am, mais xam na au fond nekk combat bi yomb. Xam na ne bëri doole, bëri simple, c'est diamétralement opposé, comme Yàlla yaare bokkuñu quoi. Xam nga mooy lu quoi, bu mu nax boo xam quoi, ndax ay supporter am tamit.
Pape, ñu gis tey macha Allah nga ñëw tey si open press Gris 2 rek, Gris Bordeaux war a bëre ki xamante ni mooy Reug Reug. Tey combat bi fa la toll waa Fass ak ban enjeu lam si waa Fass?
Waaw, bon, Maodo moom mbër mu neex a yeb la quoi, macha Allah. Ba pare combat bi de combat boo xam ne da koo jaral. Bon, boo xoolee ni mu ko préparé rek, bon, depuis des mois dem na si France, ñëw Sénégal, lépp di ko préparé ni mu ko war a préparé. Xel dal na quoi. Li si des mooy ñaanal ko Yàlla rek quoi. Sincèrement pare na combat moom.
An mi Gris 2 moo war a bëre le 15.
Waaw, le 15.
Ngeen dar ko ndeysaan, tey loo wax?
Waaw, dar ko rek ci jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla may ñu ndam bu sedd. Waaw, amul ragal, dañuy am ndam incha Allah.
Mais tey loo yëg fu mu toll nii?
Waaw, dara, ñu ngi ci làmb ji rek, xol yi sedd, relax ba làmb ja am ndam.
Jaajëf.